Di maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Di sant Yàlla borom bi. Di la gërëm ci teewaay bi nga xam ni teew nañ ko ci seen plateau bi, di sant borom bi. Di la déglu nga laaj ma tontu. Sawa booy, na nga def allemand?
Ñu ngi lay fay.
Ni booy allemand nga, xam naa boo màggee pas allemand ngay nekk. Waaw, di nuyu aussi tamit kii nga xam ni mooy chef de village bu Kokki.
Yow dañ laa invité pas pour ngay xaste nag yow tamit.
Di nuyu kii di waa chef de village bu Kokki di lay nuyuwaale.
Ah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw keñ, waaw, yow de tey daa mel ni am nga loo wax de. Démb déglu nga Ousmane Sonko, am na lu mu yëkkati teg ko ci sa kaw de, ne yaa ko def.
Waaw, c'est pas le temps d'écouter ay gosses yuy wax.
Ne da ngay daw.
Moom aw ma jotug dégluy xale. Waaye bi ko xale yi dégloo ñoo ma ko jottali ne ma booy bi waxati na.
Déglu woo ko?
Muy booy bi daan wax.
Yow de seetaanoo ko?
Waaw, non, seetaanuma ko. Dama ne dama xale yi, man duma déglu gone. Waaye ay gone ñoo ko déglu ñëw ne ma président, ma ne leen naam, ñu ne ma gone gi waxati na. Ma ne leen gone gi lu mu wax?
Pourtant ki la diri yaa ne woon sa booy la de.
Ñu ni ma.
Ki la diri. Yaa ne woon Yaa ne woon sa booy la rek, man dama ko déggoon nga wax ko rek, yaa ne woon sa booy la.
Sëñ bi, dama bëgg nga déglu. Bi nga xamante ni yëf yi demee na noonu. Ma déglu ko, dégg ko muy wax waxi gone.
Li mu wax kay c'est clair.
Xawma Idrissa.
Nee na yow yaa ko ne génneel gone yi ba pare daw.
Bi ma nee ko nii di ne ni idi, loolu amul quand même. Parce que man ku ma xool dégg nga déclaration bi ma def, dama ne ki nga xam ni moo def lii, muy le président Macky Sall, boobu wanaguñ ma woon résultat dëgg-dëgg yi. Li ma mënoon a jàpp rek mooy gagné naa élection yi, dañuy dem deuxième tour. Waaye bi ginnaaw gi bi may waxtaan ak Macky, ci la ma wan élection yi, résultat yi mu leer naññ ni moom moo gagné.
Léegi lan moo tax kon nga waxoon ko ne ko nañu wax xale yi ñu génn, moom mu bañ, yow nga génne say xale ba pare daw?
Waxuma ko.
Waxoo ko?
Musuma koo wax, daf maa tuumaal comme ni muy tuumaalee rek, comme ni mu tuumaalee Mamour Diallo. Mais man loolu yow xam nga ni du samay wax.
Déet, xamu ko de.
Yow say wax jarul dóor sa doom, moo tax moom di ci wax sax.
Say wax moom jarul
Samay wax jarta duma sa doom.
Ah, yaa loo fi wax yaa fi wax.
Waaw. Merci dama woon fasatuma yéene.
Waa léegi. Waa léegi. Waa léegi lan moo tax ngeen waxtaan ci dara muy du ngeen reconnaître que ni président Sall du nekkul président légalement, ba pare ngeen signé ko, après yow nga rocceeku ndànk, yow ak say morom daal di dem?
Rocceekuwuñ ma, dañ maa rocci.
Ku la rocci?
Rocceekook ñu rocci la du benn.
Waa léegi lan moo tax ngay nangu ñu lay rocci?
Bi la roccee nga def.
Waaye ku ñuy rocci mënoo taxaw ne bul ma rocc. Almet booy rocci brin ba brin ba mën naa taxaw ne dooma fi roccee.
Yow, mais yow nit nga, da ngay wax.
Bokkul. Waaye dañu ñëw ci situation sanitaire, n'est-ce pas, muy corona. Corona ñëw, économie bi daanu, mbir mi dëpp joo, xale yi sonn, ma xool jigéen ñi ñu sonn, mu ne ma sam xel mu rafet te yow réew mi dong la yitteel, dama bëgg nga ñëw taxaw ci réew mi ngir ñi.
Mënoo koo wax mu dem.
Waaye bu la ko waxee it, yéen ñëpp a demandoo woon te moom demul, mi ngi fi mu nekkoon ba tey. Mi ngi fi mu nekkoon ba tey de.
Ndox mi fay lakk kenn du ko segg.
Na nga yëg ni say wax moom.
Muy fay lakk kenn du ko segg.
Na nga yëg ni say wax moom ci réew mii.
ngir yëkkati kooku kii bu ma ñëwee léegi gis nga ko économie baa ngi jóg.
Na nga yëg ni say wax ci réew mii laaloo la.
Ñuy utal ndaw ñi xëy.
Yaa daw daal te moom mi ngi fi mu nekkoon ba tey, dégg nga.
Say wax daal laaloo la.
Yaa demal sa bopp. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ajaratu nag, suñu gan beneen bi muy Jean Pierre, moom nag moom moo taxaw daal di ànd ak ñi nga xamante ne ñi ñoo di ay mbokku chrétien.
Ànd doo leen ndekki ndekki.
Ànd dooleel ndekki la ñu créé seen mouvement, parce que nee nañ bi koor bi commencé ba tey gisatuñu jaaykatu ndekki yi, te bu ñu xëyee dañuy am problème pour ndekki. Ma bàyyi ko mu nuyoog ñi ñuy seetaan.
Waaw, jërëjëf, gën a di sant Yàlla encore, di kontaan ci teew bu nga teew ci plateau bi encore pour taxaw pour wax ci dooleel ndekki, parce que dañu seetlu lu xam ne bi bari na. Maa ngi nuyu ñëpp bala ma dugg ci question bi, laaj bi sax ñëwagul, mais dama yàkkamti pour kelli ko. Di ko gërëm bu baax, di ko sant, di kontaan encore tamit ci plateau bi, di nuyu ne ñëpp, ah. Nuyu ne ñëpp.
Waaye léegi lan moo tax nga taxawal mouvement bi? Pourtant ñi jaay
Mouvement bi moo taxawal boppam. Moo taxawal boppam.
Mouvement bi kay taxawalul boppam.
Ah kay, moo taxawal boppam, soxna si.
Ah.
Dama la bëgg a xamal lenn.
Waaw.
Réew mi Réew mi réewu lan la? Réewu diine.
Waaw.
Réew mi dañu ko bokk.
Islamo-chrétien.
Jullit chrétien ñoo bokk dëkk ci dëkk bi.
Dëgg la.
Du dégg. Barki démb njaay carême amul.
Ankay.
Kenn tufliwul ci mbedd. Kenn yorul socc di wëndeelu.
Waaw, loolu moom waxal ci kaw.
Kenn takawul di yëkkati kàddu di wax naan lii laa. Kenn takawul ne la sa mburu mi teg ko fële. Kenn waxu la ne la bul diw beurre. Kenn waxu la ne bul mayonnaise. Kenn waxu la ne bul def lii. Kenn waxu la bul def laa. Kenn waxu la dara.
Ah.
Ñu bàyyi leen ngeen ndekki nu ngeen ko buggee, fu leen nekk ngeen di takaw di kamp.
Waaw.
Ngeen waru rek wax ne bu kenn kàmpati encore. Arrêté jaay ndékki. Dakkal lépp lu jëm ci mburoo ko to mayonnaise, chocolat. Ñun léegi daal chocolat la ñu bugg rey suñu bopp, beurre, chocolat, chocolat, beurre, chocolat, beurre. Kanaa bu leen affaire bi ñu jekk ñun ñu diabète wala ñu tension kana.
Ah, mais ngeen di togg ngeen wax seen waa
Dama bugg nga wax man ma wax la dara.
Waaw.
Mais wax na dëgg nag de.
Soxna si.
Dañu war di jaay.
Soxna si. Boo demee wal fajiri Boo demee wal fajiri am na ñaari ñu nga xam ne bi ñu ngi foofu.
Pourtant am na ñuy jaay. Waaw.
Kan ak kan
Wow, def nañu njàmbat. Jacques Pereira wax na ma mu ngi bugg a dee ci mburoo ko beurre.
Ak Louis. Ak luy fay.
Li wi nee na mu ngi bugg a dee ci mburoo ko chocolat encore.
Pierre Edouard nag.
Pierre Edouard moom kenn xamul fu mu féete. Kooku bu kor bi ñëwee mu wax, bu dee ñun la mu tudd foofu maas, bu dee moom la mu tudd léegi Pierre ñëwaat na encore. Kooku kenn xamul fu mu féete. Mais lu am te leer mooy ngir Yàlla ñu nga xam ne ñu ngi doon jaay ndekki di ko jaay ndambe. Fii amoon na fii ñu doon jaay fii rang.
Waaw.
Ñoom Yaasin fii, ñoom Maguette fii, fu nga jaay fii di diw fii. Dañu war a ubbi waat seen place yi jaay suñu mbokk yi. Léegi dañu tukkale affaire bi di ko def ngoon.
Waaye léegi Pourquoi ngeen préféré ay thon te boutique yaa ngi fi, chocolat am na, ay beurre, ay mayonnaise, boo demee si brioche kii yi ñuy jaay, boulanger yi ñi ngi jaay, lan moo tax du ngeen dem foofu?
Yow mënu nga dëkk ci loolu. Ku yàgg a jënd ndambe nga, yàgg nañu la gis, yàgg nañu la teg bët, yàgg nañu la ko.
Man mii.
Ku yàgg a lekk mburoo ndambe.
Eh, bu ma tojal de.
Ci ndambe nga, ah, bu ma tojal. Bi nga tojee yàgg na nga de bu ma tojal.
Fan nga ma gisee ma lekk ndambe?
Yow kay kanaa bu ma nappaje nga wax. Mu naa bu ma tojal. Yow ba nga tojee dafa yàgg di.
Mais Jean Pierre, bi nga commencé nga ni dafa am yu bari yu ñu leen aaye, te man su ma seetloo nag, wax dëgg Yàlla, ajaratu biti kenn aaye wu leen ndékki.
Waaw. Waaw. Mais dafa am mburu mi ñi doon tàngal mburu ci boppam ñoo ko tàngalu fajar.
Ah, liy jaay- Waaw, kon kay yéen loolu ngeen di wax.
Mburu yu fanaan ci ndogu moom lañ ñu bugg a jaay ci fajar, duñu ko lekk.
Waaye kay- Ah, kon yéen loolu ngeen di kaas.
Loolu fu mu tegu?
Loolu ngeen di kaas, mais kenn aaye wu leen a bëri.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu may loolu la ñu kaas.
Bu leen neexee sandwich leen heure bu leen neex.
Non.
Jaaykat yi mën nañu jaay, mais ñu wàññi quantité bi.
Sëriñ bi yow defal ndànk.
Pourtant am na ñuy jaay.
Sous préfet Koki.
Am na ñuy jaay.
Defal ndànk ma wax la.
Waaw.
Sous préfet Koki bi lay wakal. Sous préfet Koki.
Ah.
Defal ndànk ma wax la. Ñun dañu sonn. Li waa ji wax naa ne dañu sonn.
Waa. Jërëjëf.
Dañu sonn.
Jërëjëf kon.
Fu mu toll nii mbir mi doy na waar ba yegg ci loolu.
Kon daal tampi.
Ñoo ngi ñu wax président Macky Sall bu kooru njuliti ñëwatee encore na def ay kees bulet.
Ah waa, jërëjëf.
Kees bulet.
Est-ce que doo def comme Jacques Pereira, boo xëyee rek jàppale ñu ci koor gi comme amee mburu non amoo mburu jàppale ñu ci koor gi.
Def sa pain beurre rek, sa pain beurre rek.
Gunge.
Mu ngi ci mburu ak beurre.
Beurre la.
Beurre la topp.
Waa, léegi day lekk beurre rek.
Li muy moom mi ngi bëgg a dee.
Waa Jërëjëf, jërëjëf, dégg nga. Merci beaucoup, dégg nañ say say
Jërëjëf.
Man ci mouvement bi laa bokk de.
Waa jaratu mi ngi noonu di la jox di daje lundi incha Allah.
Lundi incha Allah. Merci beaucoup ma jigéen Diop, ñu ngi lay jaajëfal, jaajëfal également ñiy jàppoon ci émission bi ba mu yemb, Babacar Lo le jeune, di nuyu nag Mbay Laadum, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ci Mbay Laadum, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Babacar, non mais Babacar Diouf, lakkal nga Babacar Lo le jeune, bàyyi jaamur, voilà. Babacar Diouf, l'homme de Niakhar, ak Keba Thiam Balde, merci beaucoup Ablaye Diallo du côté de la régie, Jacques Gabriel Préra moo fa féete woon ak Abdou Top, Baye Fatou Djibi Top, Chéri Zeyda. Dinañu dellu si ci kattanu Yàlla lundi incha Allah.